Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesre. Ñu ñëw kon mu jéeg dossier Amadou Sall bi nga xam ne jàppaat nañ ci ñaari nit. Ñaar ñooñu ñu si jàppaat nag, kenn ka mu nga tudd daal Ndeye Seynabou Ndiaye, keneen ka mu ngi tudd sëñ Abdou Karim Mbacke moom Daaru Musti. Bañ leen ci jàppee nag, Assane, Ndeye Seynabou mii la ñu wax ni nag société boobu mu taxawaloon daal, moom moo autorisé wala moom mooy yombal signature bi nga xam ne wala boo xaalis boobu bii ñu bëggoon a jaarale ci aw jaaruwaay ba Amadou jot ca. Ginnaaw ba mu jaaree ci société am nag, sëriñ bi Mbàkke ñu ci tudd moom cib carte d'identité am la Amadou génne yëf ya, mooy coow li nga fi doon dégg, abal ma sa carte d'identité mu joxe. Kon xëy na mën naa am bu demee taxaw rek day wax ni man de dañ maa abboon rek sama carte d'identité, waaye nii ak la demee, bu demee justifié mën naa am ñu bàyyi ko mu ñibbi. Waaye nag ci dossier bi ci leen tudd ki nga xam ne moom mooy Wally Seck, ñibbisi na ci fajar, xam naa jombul incha Allah lépp dana jaar ci yoon. Waaye daal mbir yi daal dossier 30 ay 10 millions itamit 10 milliards yaa ngi ko ci dégg.
Waaw, am na solo son bu.
Waaye téye nañ ci ñaar daal.
Waaw, mbir mi de mënoo koo jiiñ kenn. Ndax ki nga xamante nee na moo doon liggéey ci banque bi, wala boog ki nga xamante ni moo tijji compte bi, wala daal ndaw si nga xam ne moo yombal xaalis bi ñëw. Kooku moom daal maam ni mu waxee moom maam defu si dara daal, maam dañ koo jox ay document rek mu daal di bës bës tiire xaalis bi mën a génn si gàttal. Ki nga xamante ni moom it nee na moom it dañ ko àbb carte d'identité mu daal di signé si lañ mën a tiire xaalis mu daal di génn. Ki nga xam ne moo leen ko àbb it moom it kooku nee nañu moo leen ko àbb, kooku da ko àbb rek ñu daal tiire xaalis bi daal di génn. Kon xaalis bi mënuñu koo jiñ kenn.
Kon xaalis bi daal dafa dem ci Mali Faro.
Waaw, xaalis moom dem na sama fu moom.
Ki ñu àbb carte d'identité nga ni yëgul ci dara.
Ah.
Ndaw si dañoo ñëw ni ko neel gii rek mu daal di cëb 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 daal di dugal.
Waaw.
Léegi ki jël carte d'identité jàmbur bet moom it da koo jël rek daal di
Kooku da ko àbb dong lañ wax. Àbb dong, àbb moom dara.
Mais xaalis bi, destination xaalis bi fan la?
Waaw, loolay problème bi nag, man gisuma xaalis bi de.
Man dama laa wax nga wër xaalis ba nga teg mu naan gisuma xaalis bi. Man kay sujet bi laa la jàngat la mooy dossier Farba, dossier Amadou Sall bii. Jàpp nañ ci ñaari nit.
Sama bu dossier bi.
Waaye moom kay la ñuy laaj ni est-ce que dana ñëw, ndax yaa waxoon ni dafa war a jeex ci Sénégal ay nit di layoo, kenn ki ñëw, kenn ki ñëwut. Léegi nag ñu ni ñaar ñii ñu jàpp ak Waly mi ñu ci tudd, Amadou Sall dafa war a am ngor yu ñëw. Ndax tudd nañ Amadou koy woo nañ ko.
Waaw, bu fekkee woo nañ ko. Waaw, bu fekkee woo nañ ko.
Convoqué nañ ko depuis le 8, le 7.
moom xëy na Dana ñëw wuy si wala mu yebal ay awakaam ñoom ñu ñëw wuy si. En tout cas lu si man di am moom dana leer, mi ngi sunu kanam incha Allah rabbi. Kenn ku nekk la nga sa def danañ ko xam, ndax sunu yoon yii moom wax dëgg Yàlla li ñu tegagun leer na nañ ñi tegu suñu si benn parparloo. Liñ gis léegi mooy lépp loo xam ne def nañ topp ko ba gis ko, dañ ni lii de gis nañ ko, lan moo ko waral? Ñu ne ah, tànk bi de tànkub diwa, tànk bi tànkub diwa, tànk bi tànkub diwa, tànk bi tànkub diwa. Ñu woo leen ni leen seen tànk yi ñu gis fii de, te fii ñu gis seen tànk di lii fi nekk dafay jóge. Ñu waxtaan, kenn ku nekk li nga si wax, bu leen convaincre ñu bala, bu leen convaincre ñu téye la ba kii.
Am na solo, joxe hélas.
Waaw, man de wax nga ba ne bu leen convoqué, waaye man convaincre ma.
Kenn mënu ma laa convaincre.
Ah kay, ndax man dama laa tegal ab carte d'identité bu ñu jël.
Dossier bii mënu ma la see convaincre, joxe hélas.
Pourquoi?
Daa ko mënu, dossier bi daa leerul.
Ah, ab carte d'identité bu ñu jël, ab société bu ñu dem jaarale fab xaalis, nit jël carte d'identité bu jàmbur, nga ni leerut.
Leerul kay, ndax.
Carte d'identité jàmbur bi ñu jël.
Bu fekkoon damay analyser.
Yow sa carte d'identité mën naa koo jël génne ci limu xaalis sax xamoo.
Xam nga tey ji man bu ma doon analyser.
Ah Assane.
Xam nga tey ji ma doon analyser, bu ma waxee, bu ma waxoon da am na xam ma ko waxee dañu naan ndax lan, ndax boobaa li nga fi wax ni ñaar ñi mën naa ne kee nga xam ne mooy Amadou Sall yoonam nekku si.
Waaw, léegi waxal loolu, suppose waxal loolu.
Dama ne mënoon naa ko wax.
Waaw, wax ko.
Li nga ma wax nii ndax.
Léegi wax ko après nga layal ma loolu.
Ndax tuddoo ko si, ndax tuddoo ko si dossier bi.
Waaw, léegi waxal ne Amadou yoonam nekku ci, nga layal ma ko.
Kii dañ maa indil ma tiire, kii dañ maa àbbu tiire.
Waaw.
Voilà.
Ku àbbu.
Voilà, léegi nag te diwoo ma àbbu.
Waaw, diw man bul tudd diw.
Non, xam nga tey ji yow exemple. Bu fekkoon son bu woo nañ la ni la ah yow de gis nañ ne nga retiré si banque bi nangam, nga ni man, nga ne ah du man de.
Waaye lu tax ngay jël sama tur te ma jox la aw tur?
Ah.
Ah mais vraiment Assane nag, lu tax ngay jël sama tur te ma jox la aw tur?
Hélas.
Déedéet, mais jox naa la tur nga ni fa teggi tur wan.
Yaa ma indiwaat ni ma lee leerut. Comme que wax naa la ko fee leerut nag, si yow laa ko mën a jël exemple mu leer. Boo bëggee, ba bëggul nga jox hélas.
Diw lañu, diw moom ngay bàyyi, du diw, du rakkal, du son bu Amadou Sall la ñu wax.
Amadou Sall daal man li nga fi wax nii dégguma si loo xamante ni moo siy problème. Ñaar nit nga wax. Ñaar nit ñoo am problème. Li si problème mu Amadou Sall dégguma ko ci. Sëriñ beet wax dëgg Yàlla xaj na xamul, te ku xamul xamoo. Soxna seet xamul, su xamul ku xamul xamul, ki àbbit xamul, ku xamul xamul. Kon xaalis bu gisuñu ko dem na sama fu.
30 milliards. 30 milliards.
30 10 milliards de 30 milliards moom kay il faut ñu indi suñu xaalis bu dee 10 nag moom.
Wallaay barke Alxuraan Assane.
30.
Xoolal ni ndaw lee 10 milliards. Alaaji, 10 milliards ñaata la Sénégal, ñaata la ci mën a am ci ay tali ak ay hôpitaux? Yow 10 milliards ku la ko joxoon yóbbu ko saam.
Télé bi dana yeex a yegg de, tëli yi muy tomb di kii.
Waaw, yow 10 milliards ku la ko joxoon boo ko dugalee saam. Assane, benn tali bu war a tàllalu dootu fa des.
Ah non, dina génn.
Saam la saam gu Touba. Ñu jox la 10 milliards ne la dugal du saam.
Dix dina génn. Waaw, loolu de bu ñu ko defoon dana baax. Xaalis bañ jëlee sa diw ñoo ngi ko def tëli nangam. Ku aw sa tëli ba sax naan tëli bi mooy tëli bi gaa yi jëloon.
Waaw.
Hôpital bi mooy hôpital bi gaa yi jëloon. Loolu de mën naa ne joxe hélas.
Pourtant loolu yëpp ay xalaat la pour sàcc bañ a tey am de. Waaw.
Léegi bu ñu ko taree ba pare daal ciy def.
Daal di koy kii ba noppi dessin fa.
Ëpp naa def.
Dessin fa sàcc ba sàccoon xaalis.
Ay waay, ay Ay waay, ay waay.
Moom lañ defaree tali bi.
Pourtant am na fële.
Ay waay.
Am na, defe naa Chine am na ay statue yu ñu defar ci ay ñoo xam ne bi dañ leen a considérer comme ay traître. Léegi boo bëggee dóor da ngay ñëw dóor ba sa xol sedd.
Nga dem.
Ay statue, waaw. Dañ leen di defar, defaral leen ay kii.
Ah, dañu leen àtte haute trahison.
Mais loolu ba seeni sët duñ ko fa fekk.
Ah waaw kay, seeni sët ak seen lépp.
Ay waay.
Day boo ñëwee da ngay jëw dóor ba sa xol sedd. Da ngay gis gars yi yor ay kii tel dóor ay di kii lu ne la ñuy yor di dóor.
Loolu Sénégal réewu teranga la. Sénégal réewu teranga.
Xam nga loolu baax na quoi. Parce que yooyu yëpp ay xeet la pour nga bañ a sàcc.
Non, non, Sénégal réewu
D'accord.
Aussi.
Sénégal réewu teranga la.
Aywa Alaaji.
Waaw.
De Amadou de saa yoo xëyee rek li nga doon wax bu état wala bu justice Sénégal de wër xaalisu réew mi rek am ci yum ko fekk, waaye nag mbiru Ndeye Seynabou mi ak sëriñ bi Mbàkke, biñ leen jàppee daal dañoo gis ni sëñ bi Mbàkke mën naa am mu nekk victime ndax dañoo jël carte d'identité am, ndax am nañu taxawoon di ko layal daal ni moom yëgu ko.
Waaw.
Soxna seet dafa ñëw ñu jaarale mbir yi ci ab société am, waaye xaalis ba daal nee nañu Amadou Ba la concerné.
Dañoo jaarale mbir yi ci société am moom soxna si.
Ndaw si waaw.
Ci lañ jaarale xaalis.
pour jël xaalis waaw.
Kër kay moom ma nga ca biir moom it ci yëfi. Lu tax muy nangu xaalis ba di jaar ci société? Xaalis ba fan la jóge woon? Xam xaalis ba dafa am fu mu jóge. Ñu gis ko. Xam nga moo tax pareen saay gis nga sooy bu da ngay xool fi ñu làqatu ci yëf yi, maanaam dinañ xam ni yëf yi mën nañ kii ñëw, mën nañ koo gis, mais buñ ko jaaralee ci ay kii, jaarale ko ci ay kii ba dugal ci ay sant. Comprendre nga? Maanaam ki ñu mujjee jël noonu, sant bi lañ soxla ci moom.
Sant bi rek.
Waaw, sant bi lañ soxla ci moom quoi. Jàpp nañ ni buñ ci jaaree.
Mooy ko bàyyam doon dàq mu daw dugg ci jàkk ji.
Voilà, yooyu la ñuy def quoi. Comprendre nga? Jàpp nañ ni après kii du loolu. Maanaam boo gisee fi ñuy làqatu, yooyu yëpp ay xeetu làqatu la rek. Comprendre nga? Yoo xamante ni bi moom la ñuy def.
Mais xam nga Amadou Sall, lii mu dugg nii sooy bu man papaam vraiment man moom laay blâmer, parce que du woon yoon mu dugal ko ci affaire yi mu ko dugal. Yii mu ko dugal soxla wutoon pour di ko ci dugal. Parce que dafa am loo xam ne daf fay jaar. Pareen saay dañuy jàng ci démb ngir moytandiku erreur yi tey. Maanaam jàng ci erreur yoo xam ne ay nit def nañ ko démb. Ablaye Wade daf fay jaar ba wàcc mu am loo xamante ni bii kat kii na. Man dama jàpp ne li mu jàng ci Ablaye Wade moo mokkul. Maanaam jàng na ci moom ne du ma jël sama doom ji di ko fal poste. Waaye naa créer yeneen mbir yoo xam ne bii ci lay nekk. Te loolu la wartoon a créer. Xamul ni fii lu mu fi créer dañuy nit ñi dañ koy xam.
Waaw.
Parce que gars yi ku ciy jëflanteeg doomu président nit ñi dinañ ko yëg. Comprendre nga?
Oui.
Maanaam loolu la xamut. Xam naa paramètres yooyu moom la calculer wut.
Kuy jëflante doomu président dañ ko yëg.
Nit ñi dañ koy xam.
Mais ah.
Waaw.
Mais nag bi bul bi tojee lañ yëg yu bari de, ndax amoon nañ foogoon nañ am na ñoo xam ne waa ji sequt ak ñi dara de.
Nga xam ne waaw, mais dana kuy jëflanteeg doomu président nit ñi dañ koy xam. Maanaam am na ñu bari ñoo xamante ni bii tey jii nga nekk doomu président rek mën na laa ubbil bunt yu bari yoo xamante ne bunt yu bari day ubbeeku. Mais waroon na fexe moom ba li dal Ablaye Wade moom du dal doomam. Ak lu mu mënoon demee yëf yi mu fexe woon mu yem ci moom. Loolu mooy nga protéger sa njaboot. Sa njaboot bu leen dugal ci lenn ci yëf yi. Nga protéger sa njaboot. Comprendre nga? Mais boo seetee lii ko dal nii yëpp ak li nga xam ne moo dal goroom yeeg yëpp, ñoom moom la Macky Sall la.
Waaw, booy bi de at yi am sax attanul milliards yi, attanul milliards yi moom.
At yi mu am xale bu ndaw nga jël ko dugal ko ci milliards yi ñuy wax naan nangami milliards nangami milliards, xam nga loolu
Waaw, at yi atam yi moom attanul xaalis bi.
jaaduwut ci am réew. Loolu jaaduwut. Maanaam dañuy dem ba jël réew mi def ko seen moomeelu bopp. C'est que dañuy dem ba fàtte ni ay nit dañ leen a fal. Lii dañ laa dénk rek te dañ lay saytu. Mais boo demee ba nga xamante ni bi yow fexe nga ba branche yi nga xam ne ñoo war a kii yëpp football nga leen. Jàpp ni après loolu rek mooy continuer. Moo tax ñoom gëmuñu woon bi leen Sonko di wax ne leen nguur gi day jeex, mosuñu ko gëm. Gëmuñu woon ni yëf yi dina jeex quand même.
Alaaji, ñi dañ ko mës a gëm. Ñi tegoon nañ seen plan ba pare.
Mosuñu ko gëm. Tegoon nañ lépp. Maanaam mosuñu gëm loolu quoi.
Tegoon.
Gëmuñu woon ni nguur gi dina, même bu fekkee ni nguur gi day jeex, xamoon xalaatoon nañ ni ñeneen ay ñëw ko quoi, te ñii ñëw bon ñooy bokk mbuus, ñooñu it dañuy taq ba ci seen conc.
Oui.
Buñ ñëwee duñ wax kenn naan taq, buñ nee taq nga ne ko yaa ma gën a taq.
Ah.
Jàpp ñu woon ni ay nit yu set wecc danañ yegsi.
Waaw, dëgg la.
Maanaam ñii Sénégal dañ leen a bett bett bu extraordinaire.
Ah, maanaam ñi naroon a jël ñoo ñi topp ñoo naroon a yem.
Waaw.
Boo ma toppee man la bul dof.
Waaw, bul dof.
Yaa ngi fàttaliku. Wax nga dëgg de.
Am fàtte parfum ba.
Waaw.
Lampe ba.
Waaw, tëjal sa làmmiñ rek ma tëj sama làmmiñ.
Boo waxee ma boo yoole may yoole. Loolu mooy li nga xamante mooy kii, mais vraiment gàcca la. Loolu toujours rek maa ngi dégg Mimi Touré di ko wax ay doomam, xale bu ndaw ñu lay dégg ci ay milliards yi. Loolu dafa
Est-ce que làmmiñ du ci boole Amadou Sall? Ressources yi Sénégal duñ ci boole Amadou.
Waaw, ressources yi làmmiñ war nañ ko cee laaj na ndax léegi Amadou ci ressources yi la wala. Non, Farba day génne waaye kii dañ ko tuumaala gum ki génneegul.
Kan la?
Comme Farba ngi génne.
Ah Alaaji, kii kay lu set wecc la ñuy wane. Lii jaar fii, diw jaar la, diw ko fi jaarale.
Waaw, ma ne waaw, xam nga xaalis bi nga kii waaye kii dana boo rus Farba boo yëlëbee mu génne waaw.
Ah, fa baa ngi génne. Macha allah.
Waaw.